Ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñépp te di leen baal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci lenn ci li yàq jëf yi, min muhbitaatil a'mal, lenn ci li yàq jëfi doomu aadama. Doomu aadama mën naa jëf ba noppi, jëf ja am lu yàq jëf ja ba tax jëf ja yàqu. Loolu nag kenn ku nekk ci ñun war ci am ak ràññee ak jeqee, donte du mën a lim lépp ci xutba bi, waaye liñ ci andi nii incha allah dees na ko leeral ba kenn ku ci nekk xam ci loo xam ne bu fekkee da ngay jëf, jëf ja am lu ca taq ci lu mel na liñ wax, nga xam ne jëf joojee kon yàqu na. Ma war a nit ki war di jeqee ak ràññee. Bokk yi, xam ngeen ne jaam boo gis ci kaw suuf matlub la, maanaam dafa am lu muy sàkk, waaye nag li muy sàkk di ko jëf maktub lay doon, dañ koy bind. Li ngay sàkk ci lu baax, moo xam jaamu yàlla yi wala lu mën doon, kooku lañ tuddee matlub. Waaye nag loolee nag yàlla daf ko am fu mu koy bind. Fa mu koy bind nag mooy bu ëllëgee fa nga xam ne sa téere jëf la jël jox la. Kon al abdu matlubun, waaye nag wala amalu maktubun. Li nga yëf yëpp lu mu mën a doon ci kaw suuf rek, su rombee yàlla mi ngi koy bind. Maa ngi moytandikuloo saa bopp, bokk yi, di leen moytandikuloo bakkaar. Na ni moytandiku di def bakkaar, na ni moytandiku di moy ak a def loo xam ne lislaam bëggu ko. Maa ngi moytandikuloo saa bopp, di ko moytandikuloo jaam ñi xol bu wow. Bokk yi, xol bu wow baaxul. Xol bu wow lu ne mën na caa tabbi, iñaan mën na caa tabbi, yéene ñàkk yéene nit ki lu baax mën na caa nekk, soxor mën na caa nekk, waaraate tamit dootu ci tabbi. Kon maa ngi koy dénk saa bopp, di leen ko dénk ñun ñëpp, ñu maytandiku luy waral sunu xol di wow ba duñ mën a dégg lenn diine lislaam ak lépp loo xam ne tamit dafa yàq sunu jëf. Bokk ñu xam ne suñu boroom binduñu indi ci suuf ngir ñu fo rek, waaye nag bàyyiwuñu ñu mel ne ay xaraki fasaki yeneen di wëtti fu ñu neex jaar, fu ñu neex luur. Déedéet, yàlla binduñu indi ñu ci kaw suuf ngir fo, waaye binduñu ci bàyyi ñu ñun ñu nekk ci lu ñu neex wëtti fu ñu neex daal, lu ñu neex def. Doomu aadama wala watina jullit dafa am lu ko tënk. Li ko tënk nag saa su ne war na koy xàmmee da ca mën a jaar. Kon yàlla binduñu ngir fo, waaye binduñu tamit boyal ñu nañu mbir maa ngoog lu leen neex def leen. Adduna bi ñu nekk, bokk yi, yàlla daf ko bind ngir ñun, waaye yàlla binduñu ñun ngir alaxira. Adduna yàlla da ko bind ngir ñun, waaye bind doomu aadama yi ngir alaxira. Alaxira rek ñaar doo nga fa am, ajjana wala sawara. Yàlla noonu yàlla tabal ci ajjana ya. Moo tax suñu borom wax ne bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu waay def ci lu baax dana na fang na jant yàlla wan la ko, waaye lépp lu waay def ci safaanu lu baax it suñu borom dala koy wan. Kon bis boobu lu mat a bàyyi xel la. Bis boobu nag, bokk yi, lu àdduna yàgg yàgg yàgg, kenn ku ci nekk da nga dajeeg borom bi. Soo dajeeg borom bi, li nga defoon ci baax mi ngi nii, li nga defoon ci safaan nag mi ngi nii. Nit lan mën a nëbb, nit it lan mën a wax mu gëm, donte wax ja du dëgg, waaye nag yàlla borom bi subhanahu wa taala yaral kulla fa raqibuhu, mi ngi gis lépp di ko fuglu. Kooku nag ku mat a bàyyi xel la. Suñu borom wax ne kon maa ngi leen di moytandikuloo sama bopp, man suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla aji yërmande la ci jaam bi. Bokk yi, moom jëf yoo xam ne nag jëf yu ñaaw la, yoo xam ne day yàq jëf ju baax. Bi ci jiitu mooy bokkaale yàlla, wutal yàlla moroom. Qul huwa allahu ahad. Gis ngeen li ubbee xutba bi mooy sant yàlla may xam ne alwahidul ahad, yàlla mooy kenn. Alladi tafarra bil izzati wal baqa, mooy jiitu mooy mujj ca wéet la ci. Lam yalit walam yulad, kenn jur ko ci juru kenn. Walam yakun lahu kufuwan ahad, yàlla amul ndend. Kon bokkaale ak yàlla di ko wutal ndend, bokk yi, bokk na ci li yàq jëfi nit ki. Moo waral nag ci ak rububiyaam wala ci ak uluhiyaam wala ci ay asma, ay turam wala ci ay sifaatam yii yépp, ku dem ci téere bi di wax Mawaahibul Quddus bu Cheikh Ahmadou Bamba dana la ko gën a jàngal, tafriqa la bam leer. Ndax téere boobu damay wax ne jullit yépp ko war a jàng, ndax ak tawxiid ni ñuy wéetale yàlla, ni ñuy fasa yàlla képp da lay jàngal. Ca léegi-léegi nag nit ki ñàkk a xam nun tawxiid dëgg mooy war a mu tàmb tabb ci ay garaawil.
Mooy warat muy wax loo xam ne diine waxlu ko ci diggante borom bi subhanahu wa taala ak jaam bi. Moo waral kon bokk na ci li yàq jëf mooy bokkaale Yàlla ci côté yooyu ma la wax, rawatina nag ci turu Yàlla yi. Gis nga kin tuddee misaal, kin tuddee Abdul Ahad, nga di ko wooye Ahad, loolu day yàq jëf bokk yi. Abdu ga bu ko dagg, waxal Abdul Ahad. Kin tuddee Abdul Quddus, nga di ko wooyee Quddus, loolu day yàq jëf, ndax jël nga turu Yàlla moomale ko ca moom Abdu la, Yàlla mooy Quddus. Kon la nga ca war a def mooy Abdul Quddus. Léegi nag nit ñi moom dañuy tàyyee jaar ci Abdu gi, Quddus, Ahad, wala ñu ne Baylaat, wala ñu ne Moustapha, ñu ne Taf Mayis ci Moussa, yooyu yëpp bokk yi bokk na ci li yàq jëf. Te yonent bi saa sama ne nit ki dee leen ko woowee tur wam gën a bëgg, wam gën a sopp, na nii laa bëgg ngeen koy woowee. Yonent bi saa sama ne dee leen ko woowee tur wam. Ma waral yàq tur baaxul. Bi sa ismal fusuuq ba'da al iman. Kon loolu maa ngi koy dénk ndaw ñi nga xam ne danoo toll ci benn génération di tuddante seen biir tur yoo xam ne tur yu bon la wala tur yu ñaaw la, wala ñu tuddante seen biir tur yoo xam ne lislaam nangu ko, wala seen baay tuddee leen tur yu rafet, ñu dem ba fexe ba soppi seen tur yooyu, seen tur seen baay tuddee ko muy tur yu rafet, ay Muhammad, ay Ahmad, ay nangam, nga dem ba soppi sa tur yooyu. Loolu bokk na ci bokk yi li yàq jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga mbedd yi ñuy jaar, da daan xool sax tur yi ñu tudde mbedd yi. Bu mu tuddee mbedd moomu tur woo xam ne dëppoo ak lislaam, da ca nangoo jaar. Am na bis muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dox jaar ci, di bëgg a jaar ci mbedd, laaj mbedd mi nu mu tudd, ñu ne ko Faadih. Faadih mooy liy gàccaal doomu aadama. Mu ne ko, ñu ne mu laajaat beneen mbedd mi topp, ñu ne ko Muxsi. Muxsi mooy luy toroxal doomu aadama. Yonent bi nam diggante luy gàccaal ak luy torox, man Muhammad du ma ci jaar. Dafa wiiri waat, waññi ko waat, seeti waat mbedd moomu jaar. Loolu sax yonent bi sant da ko daan def. Kon bokk na ci li yàq jëf bokk yi mooy maanaam tur, soppi tur. Moo tax suñu Boroom wax ne walaw asraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun. Suñ donte danoo bokkaale yow Muhammad, lépp lu mu jëf man Yàlla danaa ko yàq, danaa ko màbb. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk ci ñema ko sañ a wax na ni mooy tandiku di yàq tur. Bokk yi, xam ngeen ne bokkaale lépp loo xam ne njariñ la ci nit ki rek mu koy jëf rek, ak bokkaale mën na koo mabbu. Moo waral kenn du gis pas-pasu yéefar bi wala lu mel noonu, yow jullit bi nga di ko naw, nga di ko naw, loolu bokk na ci li yàq jëf. Loolu tamit maa ngi koy moytandikuloo bépp jullit. Moo tax su mun a wax ne misaalum gaa ñi nga xam ne doon na wedd Yàlla, seen jëf mi ngi mel na dóom, dóom boo xam ne ngelaw lu metti dafa ñëw rek, ngelaw ëf dóom ba, dóom ba daal di dem. Nga xam ne lépp loo xam ne jëfoon nañ ko ci lu baax noonu lay mel, noonu lay mel. Maanaam gaa ñi nga xam ne misaalum gaa ñi nga xam ne doon na wedd Yàlla, seen jëf dafa mel ne dóom, nga xam ne ngelaw lu metti riixun asif bu ñëwee rek day fel dóom bépp. Loolu kon bokk yi baaxut, kenn ku ci nekk ñu di ko mettilu. Bokk na ci li yàq jëf mooy bew, maanaam murtad laa bëgg a wax, mooy nit ki noonu ab julli ba ci noppi génn ci lislaam demaat ci leneen lu dul lislaam. Ab jullit nga ba noppi tuub nga dugg ci lislaam, mujj Yàlla nga tubbi nekkaat ci leneen. Bokk yi, loolu day yàq jëf jummal doon ci kaw suuf. Moo tax suñu Borom wax ne wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Képp ku gëm ba noppi génnaat ci li nga ci diine ji demaat ci leneen, lépp lu mas a jëf ci kaw suuf yàqu na. Loolu kon te bu ëllëgee mooy gën a raw, wa fil axirati min alxaasirin. Bokk na ci lii yàq jëf bokk yi mooy weddi yawmal qiyaam. Léeg-léeg nga jullit nga dégg benn jullit naan waa ndax bis penc dana am. Loolu bokk na ci lii yàq jëf. Bokk na ci li yàq jëf it weddi dogalub Yàlla. Yàlla dogal lim dogal, moo xam dogal bu neexe wala bu naqari, yow nga bañ ko, neexu lay. Yàllaa tànn kii jiital ko ci kanam mbooloo mi, nga ne yow Yàlla li nga tànn neexuma. Bokk na ci li yàq jëf. Yàllaa tànn kii def ko imaam wala mu def ko lu mu mën a doon, nga ne Yàlla kii nga tànn neexuma. Loolu bokk na ci li yàq jëf. Kon bokk na ci li yàq jëf mooy ñàkk a nangu dogalu borom bi subhanahu wa taala. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis na donte kenn ci yéen dafa am lu toll ne ci doju Uhud wurus, mu di ko jël di ko joxe ci yoonu Yàlla, comme ni nga xam ne noonu la ko lislaam santaane, ca moom weddi dogalu Yàlla képp la fi nekke, nee na su boobaa loolu du ko jëriñ dara. Joxe googu muy joxe ci lislaam ak lu mën a toll, bu boobaa loolu du ko jëriñ dara.
Bokk na ci liy mabbu jëf, bokk yi, mooy wuuteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw njàngaleem. Wuuteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw njàngaleem ba waral julli bu ci nekk dangaa war a tënk ci alal kitaab wa sunna, alquran ak sunna. Alquran ay texte la yoo xam ne sunna moo ñu koy leeral, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu koy leeral. Moo waral kenn ku nekk ci ñun dangaa war a tënk ci alquran ak sunna. Loolu nag boo gisee mag ñi fi nekkoon wala ñi Sëñ Tubaa yar, ñu ci bari da leen koo dénkoon, rawatina borom penc mii. Koro ba ko Sëñ Tubaa di yeey, lan la ko wax? Ñaata loxo nga yor yow Omar? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko al yumna kitaabullahi, ndeyjoor bi nañ ci jàpp téere bi Yàlla bi, wal yusra sunnatu rasul, càmmoñ bi nañ ci jàpp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Na ko ñaar yii muy alquran sunna, loo ci gisu bu ci attewu. Kon ku bokk ci njaboot gi leneen loo attewu lu dul loolu, wet maanaam wet di nga wala bàyyi nga digal la Sëñ Tuubaa dénkul Sëñ Omar. Loolu ñu bàyyi ko xel. Kon waruñu topp suñu bakkan rek. Ndigalul alquran nag dafa tàng, bokk yi. Léegi-léegi ñu wax ku mun a dara ci nit, nga ne kii man lay waxal. Yàlla wax ak yow de. Alquran képp ku koy jàng, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg, nga di ko durus bis bu nekk fukki isib ak juróom, juróom benn, juróom ñaar, nga xam la ca nekk wala nga ñàkk xam la ca nekk, mi ngay wax ak yow, di wax ak sa waa kër, di wax ak say taalibe, di wax ak say mbokk, comme mi ngay wax ak yow, boo ko yëgee boo ko yëgul. Kon alquran ci boppam moom la l'islam santaane ne mooy al kitaab wa sunna. Képp ku wuuteeg loolu nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, bokk na ci li mabbu jëf. Ñu bàyyi ci xel. Ma waral suñ boroom wax ci alquran: inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah wa shaaqu rasula min baadi ma tabayyana lahumul huda. Gannaaw bi yonent bi indee ak njub ci ñoom ba noppi, ñu wëlbati ko def wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñee si loolee bokk na ci li yàq jëf. Bokk na ci li yàq jëf, bokk yi, njabartu. Njabartu, dem ci sëriñ njabartu, njabaral ma diw nag ma ko liggéeyal, bu mënati dara, bu mu def nangam. Li xew ci jamono ji aka fay bari. Njabartu nag bokk na ci li yàq jëf. Bokk na ci li yàq jëf mooy xeeti tomb yi, gisaana yi baaxut. Bokk na ci li yàq jëf. Lislaam li may al istiqaaratu, mooy listixaar dagan na, waaye xeeti xam yi mu najjim yeeg, dégg nga, arraf yeeg yu mel noonu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daga nu ca da yàq jëf. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dem ci am xam ab xamkat mu wax la nga gëm lam la wax, 40 guddi boo jaamoo Yàlla du nangu, 40 guddi boo jaamoo Yàlla du nangu. Kon bokk na ci li yàq jëf mooy, bokk yi, njabartu gu metti gi am ci jamono ji ñu toll ak yeneen yu mel na moom. Daa tee teg ci xadis ba sax ne képp ku dem ci am xamkat mu wax la nga gëm, weddi nga li Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faqad kafara bima unsila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li yàq jëf, bokk yi, mooy ngistal, jëf ngir nit. Doomu aadama bu mu ko def, doomu aadama bu mu jëf ngir nit, nay jëf ngir Yàlla, waaye bu mu jëf ngir nit. Kuy def ngir nit, bu la nit ka meree dootoo ko jëfati. Doomu aadama yi nag moom gis nga dañuy xonq ko ñuul ko wert, dañuy xonq ko ñuul ko wert. Kon bul jëf ngir nit, del jëf ngir Yàlla. Ndax booy jëf ngir nit te la ngay jëf muy lu baax, bis dana ñëw ngeen am problème wala mu mere la wala ngeen am jafe-jafe, la nga daan jëf nga dagg ko. Daloon na yoon Seydina Abubakar Sadiq alayhi salaatu wasalaam, maanaam Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Waaye gis nga dafa continuer di jëf loola. Nit ki bu la meree wala mu bàyyi la, la nga daan jëf ci moom bu ko dagg. Bu dee Yàlla rek nag moo tax, xaw ma nag na bu dee jëmm ji taxee. Kon kuy jëf ngir nit, moo xam dalaa mere, moo xam dalaa tong, moo xam lu la def, na nga jëf ci Yàlla tax. Kon ngistal baaxut. Ngistal nag mooy li jëf loo xam ne la ngay jëf Yàlla taxul. Loolu nag day yàq jëf. Moo xam ci joxe la. Léegi la nga dégg diw naan diw de bu du war a moom këram cin du fa tàkk, mbasee bam sol maa ko jëndal, dégg nga, maa ko defal nangam ci digg nit ñi, nit ñi dégg, jëf ja yàqu na. Bokk na ci li yàq jëf, bokk yi, mooy ngistal, nan ci bàyyi xel. Bokk na ci li yàq jëf mooy dagg ak bokk. Ak bokk des koy jokk. Ku Yàlla dénk ay bokk, lu mën a sori sori sori, del jokk bokk ga. Bokk na ci li nga xam ne képp ku dagg ak bokk, bokk na ci li yàq jëf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon jëfi doomu aadama yi bépp guddi àjjuma bu ci nekk suñ borom daf koy, maanaam dañ koy gaaral suñ borom subhanahu wa taala. Waaye buñ ca gisee képp koo xam ne da ngay dagg ak bokk, bu boobaa yaa ngi ci ak laana, ci ab rëbb. Kon nanuy jokk bokk gi, cay dimbalante ci bokk gi, cay waxante lu baax ci bokk gi, cay aar deru bokk gi. Kenn ku ci nekk bokk ga nga bokk, lan ca mën ci ndimbal dee ko def, lan ca mën ci lu wax baax dee ko def.
Lépp luy safaan lu jëm ci bokk ga nga fas yéene koo raxas bu ca kan koy wax wala kan ak ca ka nga xam ne maanaam yéen a bokk bokk gi. Kon loolu bokk yi bokk na ci li nga xam ne day yàq jëf. Moo tax suñu borom wax ci alquran ne fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ngeen dagg seen bopp. Ulaayka la'anahumullahu, ñooñee kat yàlla mi ñu ngi ci rëbbum yàlla, yàlla da leen a mel ne ku leen tëxal gumbaal leen ba duñ gis. Moo tax yonent bi sansam nee na daggukatu bokk du dugg àjjana. Bokk na ci li yàq jëf mooy almannu wal adha, mooy damu jëf dara di ko damu di damu, nga xam ne yow da ngaa jëf loo xam ne yaa ngi te gis sa bopp lool di ko damu. Sëñ bi laaj na at yi nga joxe 1 million wala 2 millions, kii joxe 5000, 5000 bi la am, nga koy damoo lool. Fooy wax nga ne ah man de 1 million laa joxe, bëgg a tuutal borom 5000. Déedéet, jërul damu, yàlla rek rek tax. Su yàlla taxee rek jàppal na yàlla tax. Sëñ Cheikh Mbacke radiyallahu taala anhu danoo ñëw indil ko lu met maletub xaalis. Waaye ji ko joxe bokk yi bi mu ne dër ba neen waaye dikk ci nopp sëñ Cheikh na ko kër ga dara tàkku. Sëñ Cheikh daal di jëlaat alal ja joxaat waa jooju mu yóbbu. Waaye ji ko joxoon mënu ci ta muñ, wàññi ko ñëw na ko Mbàkke xanaa xamoo la ci nekk, mu ne ko xanaa yàlla taxul, su yàlla taxee jërul ma di ko xam. Kon bokk yi yàlla képp moom li yàlla tax na ñuy bàyyi xel ci loolu. Moo tax bi ñu ko laajee na ko mag ñi yónnee woon ci moom laaj ko ne ko ñett lañuy laaj yow sëñ Cheikh la ko waral ci yow. Dañu gis ne booy xool benn barab nga naan jàkk, xàmmee woo ku la jox ab dërëm ak junni, dégg nga danoo gis na sax say waxit bëriwul. Mu ne boo leen demee nee leen jëmm ji ñu wax Mbay Jaxate lañ yónni woon. Mu ne boo leen demee ne leen fi ma naan jàkk benn bët di ko xool, fi ma jëmee ñi ma yaakaar àll képp laa naan jàkk, moo tax du ma raf. Mu ne leen bu ngeen demee bi tax xàmmee ma dërëm ak junni mooy ki joxe dërëm bi dafa dénkaane, ki joxe junni bi dafa dénkaane. Man sëñ Cheikh nag lu ëllëg lu ma waay dénk man maa foo ma ko def la ma la fee. Bu ngeen gis samay wax bëriwul mooy lu wax lu waay wax fii da nga ko waxaat ëllëg, moo tax moo waral sama noppi gi. Ah nga la ñuy tartali guddeeg bëccëg te duñ wax lu am njariñ. Kon loolu bokk yi lu am solo la. Kon nit ki na bàyyi xel ne alman wal aza baaxul. Moo tax yonent bi sansam ne ñett ngi suñu borom du nangu seen jëf, mooy kiy joxe di damu, ak ki nga xam ne du wax dëgg, ak kan mooy ki nga xam ne day dagg ak bokk. Bokk na ci li yàq jëf te ñu koy mujjantale ci xutba bi mooy al ibtidaa, mooy topp bidaa. Topp bidaa li xew ci jamono lu bari ay bidaa lañuy topp. Léegi-léegi ñu ne maam daaw def nangam, kër gi ku fi julli ku fi juddu kenn du la wat ndax suñu askan xamuñu wat. Subhanallah, ca karooga di sobe ñun bala ñoo wat bis bi daal dellusi wala dañoo def nangam a nangam, maanaam nii la ñuy ca la ñuy def lépp benn len lépp du dara du ci sunna, lépp ay bidaa la. Loolu day mabbu jëf. Ba waral kenn ku ci nekk war ngaa xàmmee lan mooy bidaa ak lu ma doon. Mag ñi leen fi daan def boo ko xoolee mu dëppee ak sunna defaral, waaye bu dëppee wut ak moom bu ko jëf. Am na yoo xam ne ay bidaa la, ndax lu ko waral yoon suñu borom wax na ci alquran ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaamu diinan. Ca lépp mate woon, ca la diine ji lépp mate woon. Leneen leen ci dugal nag lu dëppoo wut ak diine ji niroo wut ak moom, loola bu boobaa bidaa lañ koy tuddee. Bi ci mujj bokk yi ci yin andi ci xutba bi mooy maanaam xotti war may yàlla. Maanaam booy julli ci mbooloo mi yaa ngay guddal julli ga, maanaam dégg nga yaa ngi koy rafetal, ñàng waa ngay neex, dégg nga yaa ngi boo génnee yaa nga sol ay xaftaan ak dara, dégg nga yaa ngay sumur bu la jox ak lekk nga naan macha Allah nangam, ca boo wéetee loolu nga doon ba ñépp da nga koy def. Loolu indi xam xotti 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 maanaam war ma ci suñu borom subhanahu wa taala. Li ngay wane ci bitti daal meloon na ci biir. Loolu bokk na ci li yàq jëf. Bi ci mujj mooy yar ab xaj, yar ab xaj, xaj boo xam ne nag rëbbalu la, gàddalu la sa kër, ni na yahud yi ak nasaraan yi def, nga xam ne léeg-léeg ñu am ay xaj yoo xam ne dañ koo yar rek seen kër. Waaye képp koo xam da nga yar ab xaj, ca xaj ba du xaj bu lay rëbbal, du xaj buy garder sa kër, loolee bokk na ci liy màbb ay ab jëf. Yonent bi saa salama nee na képp koo xam da ngaa am ab xaj boo yar, bis bu ci nekk sa jëf ca xaj ba du xaj buy rëbb wala nangam, bis bu ñëwee sa jëf xiraat lu toll na jabal Uhud, yàlla dana ko màbb ci sa jëf. Kon loolu moo doon xutba bi indi woon tey ci lenn ci loo xam ne day yàq jëf. Yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Tawil lana umrana sahilna badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudru bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah. Aqulu qawli hada wastaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.